Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faj.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala ayni rahmati rabbaniyati wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari azim. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi ziyaare di def istizaan borom xadara bi, Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, di ziyaare mboolem mag ñi nekkoon ci ronam, di ñaan Yàlla ay yërmaaneem, ay leeram, ay njëggalam, Yàlla na ko yeesal seen kaw bi jaay Mawlana Rasulillah. Di tabax suñu wax ci wax yi suñu xarit Seydi Al Ustaaz Alxaaji Siise. Ñim jaar mu nuyu leen, ziyaare leen, dañuy doyloo laminam, ndax pay bii peewu bennoo la. Su mag waxee day yóbbaale rakk, su xarit waxee day yóbbaale xaritam. Loolu mooy yaru Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Di wax rek ne mbokk yi, suñu kàddu dañuy laytaayal suñu xarit al aalimu al allaama al murabbi al muraqi Seydi Cerno Mbow, mi ngeen xam ne kenn la ci doomi kër gii tey, nampe fii ci Seex Xasan Dem, di bindkat, di jàngalekat, di gëstukat. Mu am thème bu am solo bu mu andi, ñu war koo déglu. Balaa booba nag, mbokki taalibe yi, Oustaz Alaaji am na lu mu junj. Jamono tinkeeku na, wax yi bari na, waaye maa ngi fàttalil mbokki taalibe yi na leen mag ñi liñ indi, li al imaamu Junaydi waxoon radiallahu anhu, ne suñu yoon wii ñu ngi ko tabax ci kitaab ak sunna, nañ ko bàyyi xel. Nit mën na am gis-gis bu gàtt ba yaakaar ne tasawuf lu bees la ci lislaam, waaye ku Yàlla dimbale danga xam ne du lu bees ci lislaam, ndax Yonentu salaa sallam bi ko Jibril laajee lislaam ba nga wax tomb yi, bokk na ci tudd na lislaam, tudd na imaan, tudd na ihsaan. Ihsaan moomu nag, mbokki taalibe yi, ci la atasawuf ballee. Tur yi moo beesee, mais ay maaniim daw na lu jur sax lislaam. Keroog ba Yàlla waxee ne wa allama aadama al asmaa kullaha, booba la xam-xam bi judd. Kon du lu bees, na ko xale yi dégg te jàpp ko. Bokk na ci am fula nag, nit lépp lu muy dund da ci dépensé ay guddim ak i bëccëgam, na ci xam lu leer lu mën a téye. Loolu bokk na ci fulla. Te mag ñii ñu ànd ak Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, ñu daw daw bu gaaw Cheikh Ibrahim ak ñi ma tuddut, amul lenn luñ doon dund te du alxuraan, du xadis. Nañ ko bàyyi xel, mbokk taalibe yi.
Leer gi Yàlla di defal nag ay jaamam. Seydina Ali laaj na ko: yéen ahlul bayt, ndax dafa am lu leen yonentu dencal di leen ko bokkal ci suuf? Ndax gis nañ seen dégg ni mu mel, su ngeen firee ni muy leeree. Seydina Ali ne ko liñ bokk ak lañ bokk, ruq baag, mbedd maag, kër gaag, jàkka jaag, benn alxuraan bi la. Xanaa dégg gu Yàlla di may ab jaamam, ñu di ko bàyyi xel. Wax naa te xale yi laa bëgg a bàyyiloo xel. Alquran nañ koy settantal. Afalaa yatadabbaruuna alqurana. Alquran dafa laaj di ko def tadbiir, mooy tadabbur. Gis nga ñaar dafa am day waxin ci ñaari façon waxin. Alquran day def taabir ci boppam ci baatu inzal, day waxee ci baatu tanzil. Dafay baax nag xale yi ngeen déglu bu baax li ngeen jàpp, ngeen xam ne dooy lépp ak luppeen. Da ngay dégg ñu ne la lii amutoon jamono yonent, saaba yi xamun ko woon, bidaa la. Alquran dafa am ñaari façon wàccin: day wàcc min baabi inzal, day wàcc min baabi tanzil. Lépp lu limité su koy wàccee, inzal la koy wàccee. May gum tënk bu koy mayee, tanzil la koy mayee. Na ma jànkat yi déglu bu baax. Alquran 114 saar yi, nit mënta yaa bopp ba yokk ci luy day ni xaraf. Jeex na, mat na, amul leneen lu ci mën a yokk. Waaye amma tanzil du dañu mukk di wàcc ba àdduna tukki. Lu tax? Mooy waxtu bu nekk ay problème yi nga am, te alxuraan moo war a nekk solution bi. Su fekkee ne woon solution yi yonent yoroon rek moo fi nekk, la sahaaba yi xamoon rek moo fi nekk, problème bees tey, kon pour ñu régler ko dafay jafe. Alquran dafay ànd ak jamono. Laaj nañ benn aalim: kan moo dàq firi alquran? Mu ne jamono. Akbar mufassirin az-zaman. Déglul bi Yàlla di maye may goo xam ne bëriwu koo dagg. Ma jox ci misaal ci baatu shifaaw. Da nga dégg mu ne wa nunazzilu, waxul wa nunzilu. Wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa. Wa nunazzilu la wax. Comme feebar du jeex, garab du jeex. Soo waxoon wa nunzilu, lañ doon fajoo ci jamonoy sahaaba yi ba léegi kon moom la ñuy fajoo. Su feebar beesee duñu am solution. Waaye wa nunazzilu la wax. Te kenn ku ne xam ne mbokki taalibe yi, ñaari feebar am. Kenn ku ne xam na ni ñaari feebar am. Feebar bii feebaru yaram la, fi feebar bi feebaru xol la. Benn bu nekk nag, waxtu bu nekk bu feebar beesee rek am lu beesee lu ko mën a régler. Kon kay mbokki taalibe yi, kenn ku ne xam ne xol yi ràpp nañ, sori nañ Yàlla. Loolu feebar gën koo rëy. Su fekkee noonu alquran ñëwutoon ci baabu tanzil, kon feebar yi xew ci jamono ana naka lañ koy saafaraaye? Kon ñu bàyyi xel ne lépp loo gis mu beese ci diin ji tey defar, nekk solution ci feebar, nekk solution ci ay ayib, xamal ne dafay wàccee ci buntab wa nunazzilu, du wàccee ci buntab wa nunzilu. Na ko xale yóbbaale te bàyyi ko xel. Loolu bëggoon naa taxu ci tuuti pour ñu bàyyi ko xel. Su ko defee fas jataay yu mel nii, mbokki taalibe yi, fas jataay yu mel nii dafay baax, ndax bokk na ci yoon ñi yaree mooy li ma ñu tudde ak tarbiyatu Bil xikaayati. Yonent salaa salaam daana ko def, toog ne kaana fi man qablakum, saaba yi di ko déglu, mu indi détail. Am na ñu fi jaaroon, fii lañ jaar, faa lañ jaar, fii lañ jaar, faa lañ jaar, nettali luy la leen loroon wala nettali fañ jaar ba jëriñu. Kon kaana gim daan nettali loolu ak tarbiya la bil xikaayati. Jotaay bii nag, mbokki taalibe yi, benn jaam Yàlla bu Yàlla may ak may, ñu toog di jàngat may gi pour lan? Pour mu yokk ñu góorgóorlu. Gis nga xissa ci Alxuraan, ay samaraatam dafa bëri. Danay maye ibra, dana koy maye, danay maye tafakkur, danay maye ictibaar, danay maye tasbit. Faxsusil qasasa laallahum yatafakkaruuna. Laqad kaana fi qasasihim ibra maa nusabbitu bihi fuaadak. Kon ndeke nettali dongo bi, julit bi, jaam Yàlla bi, di ko nettali li passé woon, dana ko may mu mën a xalaat. Te ku xalaat da nga bëgg, ku bëgg uti, ku uti Yàlla may la. Dana may nit ki def itibaar, mooy di xalam li koy lor ak li koy jëriñ. Danay may jaam bi mën a sax ci njub, nettali la koy maye. Kon buñ toogee fii di nettali benn jaam Yàlla, ñu ne ak may gu ko Yàlla mayoon, ñuy waxtaanee may gi pour xaar fa xool fan la jaar ba am may gi. Wax naa lu yàggul xadis boo xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam ne na, bi mu waxee ak saxaaba yi ne leen am na ñuy ñëw, jëfi kenn ci ñoom day tolloog jëfi 50 ci yéen. Xam nga saxaaba yi dañoo bëggoon jëriñ, déglu liñ laaj Yonent, dañ ne ko man hum wa ma amaaluhum, li moo waral jotaay bi. Man huwa Cheikhuna Tijaani wa ma iya amaaluhu, li kat mooy moo war a tànt bi tey. Kan mooy Cheikhuna Tijaani ak lan la doon def ba am lim am? Loolu jamono bu lëndëm bi baax na ñuy fàttali nit ne ko fii nga war a jaar pour jëriñu. Comme doomu aadama dafay fàtte, fa inna awwala naasin awwalu naasin, wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Comme nit day fàtte, aajo na ko fàttali. Jotaay bii nag, mbokki taalibe yi, dara waralu ko lu dul fàttali ko ku baax kooka ak ay jëfam. Ñu wax xale yi ne leen, gis nga, al mawaahib laa tustantaju illa min al mujahadaati. Nañ ko bàyyi xel. Bul yaakaar ne Seydina Cheikh dafa xëy rek ñu naan ko Maktuum, naan ko Maxtuum, tur yi commencé sottee ko ci kawam. Njëkkeewul foofu, dafa njëkkee ci al mujahada. Nañ ko bàyyi xel. Kullu man saara ala darbi wasal, walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Da ngay dégg yow xale bi, xale yi nag lay bëgg ñu bàyyi xel li ma bëgg a wax. Da ngay dajeeg nit mu ne la Alquran xas na ay subul, bu leen topp subul ya, waaye wax nañu tamit topp leen subul ya. Nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel. Wala tattabiu subula ak lanahdiyannahum subulana, benn yoon rek am, mooy tariqul xaq. Lépp lu la cay yóbbu ci zikru, ci fikru, ci nawaafilul xayri, loola sabbi lay doon ca siraatul xaq. Mën na bëri lool, mooy lanahdiyannahum subulana. Seytaane moom it benn yoon dong la am, mooy tariqu dalalati. Lépp lu la fa yóbbaale, ubbu riyaasati, yàkkamti, dégg nga de, bëgg nii bëgg laa, du jeex. Moo tax bàyyi waxoon nañu ne wa fi dunas hëdan wa fi duna jamu dunya. Kon àdduna benn la liñ xam, mais àdduna de dafa bëri, kenn ku ne ak lay sa àdduna. Kii daraja mooy addunaam, kii alal mooy addunaam, kii du jeex. Moo tax bàyyi waxoon nañu ne wa fi dunas hëdan. Kon mbooleem la yóbbu ci tariq dalalati, Mooy subul bañ jàngoon lu la yóbbu ci tariqul xaqi, mooy subul ba Yàlla gërëm. Kon mbokki taalibe yi, ñi nga wax rek ne tasawuf dama bañ ñu génn dox ñu ne la amutoon. Damay faral di wax xale yi ci daara ji, mu ne leen baat bee juddu bees, mais maanaam yàgg na fi. Naxu bi ñuy jàng, faa'il, maf'ul, masdar, tamyiz ak i mbokkam, saaba yi xamuñ ko woon, mosuñoo làkk arab nasa faayil mbaa ñu rafaa maf'ul. Seen wax yépp, muy xadis, muy aqwaalu saxaabati, da nga fekk xawaayid naxwiya yi da ciy valable. Boobu naxu juddoogut, usul mi ngi fi woon, saaba yi da ci atte lool, mais ba mu juddoo yàggut. Limam Saafi mu ci njëkk a wax ci risalaam ba arut yàggut. Xalil Ibnu Ahmad al Farahidi ci moom la ko Yàlla feeñale, mais Seydina Ali doon na woy, saaba yi Hasan Ibnu Sabit daana woy. Ana fan la jàngee arut? Kon moo lay xam ne léegoo léeg ñu am ahkaam yi te duñ gis fànn gi day am. Tasawuf mi nag, mbokki taalibe yi, la Yàlla waat ci Quran, suuratu Shams, 11 waat, daanee ci qad aflaha man zakkaaha wa shamsi wa duhaaha wal ba mu jeex, muy fukki ngëñ ak benn, daanee ci qad aflaha man zakkaaha. Kon moo lay xamal ne li tax Yàlla waat benn waat, ñaari waat, ñett, ñeent, jëm 10, di wax ne di tudd ci bakkan bu sell. Kon loolu mooy taskiyatu nufuus. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, lii kat mooy tasawuf, amu leen. Su ko defee nag, ñu bàyyi xel dara. Gis nga li indi problème bi mooy ittihaadul asmaa'i maa ixtilaafil maani wal maratibi mooy problème bi. Da ngay dégg ñu ne ab sëriñ, sëriñ si wala ab sëriñ, muy benn baat boo xam ne ñu bëri mën nañ koo tuddee. Dama wax toujours xale yi, ma ne leen Sénégal dëkk bu bëri ay sëriñ la te néew sëriñ. Dëkk bu bëri ay sëriñ la te néew sëriñ. Loolu mooy lan? Nit tur yi mën naa dajee ci benn jëmm, mais maanaa yi sore. Nañ dem ci Alquran. Yàlla tudd na al aala, Moussa tudd al aala, ñun ñi kenn ko tudd al aala. Sabbih isma rabbikal aala, Yàlla jël. Laa taxaf innaka antal aala, Moussa jël. Wala tayin wala taxzanu wa antumul aalawna, kenn ku ne ci ñun jël. Kon Yàlla al aala la, Moussa di al aala, ñun kenn koy nekk al aala. Kon tur yi nuroo na, mais la ñu ëmb bokkul. Yàlla al aalaam dafa am itlaaq. Moussa dañ ne ko laa taxaf ndax innaka anta al aala, kon day rek dafay ragal ak a ñeme. Kon ulu yonent Yàlla Moussa dañ ko tënk. Wala tahinu wala taxzanu wa antumul a'lawna ci sartab in kuntum muminina. Kon tur yi mën nañ bëri nuroo, mais ña ñuy joxoñ nekk duñ nekk benn. Ñu diw sangam sëriñ, diw sangam sëriñ, diw sangam sëriñ, ñetti diw sangam yooyu nga teg leen ci photo yi, ñu wutee lool comme Yàlla ak Yàlla. Kon damay bañ tur yi bokk nga yaakaar ne ñëpp a yem. Nañ ko bàyyi xel, mbokk taalibe yi. Yàlla tudd na xafiis, tudd na sami, tudd na basir. Doomu aadama, fa jaalnaahu samian basiran ci nit, fa jaalnaahu ci suuratul insaani, fa jaalnaahu samian basiran. Doomu aadama sol, Yàlla nekk samiun basirun, Yàlla sol. Kon nit nekk na samiun, nekk na basiru, Yàlla doo ko, mais tur yi benn lañ, mbokki taalibe yi, jëm yi nekkuñ benn. Wa zawul xinaa'i law maxaasinu jammatun lakinnama xasabu sibaaxi li tijaani. Sëriñ de, mbokki taalibe, mën naa bëri tur yi bëri lool, mais kum dëggu ci yow bàyyi na sëriñ mooy ko pare ci boppam. Sëriñ mooy ko pare ci boppam.
Bu la kenn jayut nga tëj sa néeg, xam nga yow pare nga wala pare woo. Sëriñ mooy ku pare ci boppam. Kon nag su ko defee, mbokk taalibe yi, damay bañ nag ëllëg nga dajeeg nit mu ne yéen li ngeen nekkee ay bidaa la, amutoon ci jamono yonent, amutoon jamonoy sahaaba yi. Waaye na ngeen bàyyi xel ne naxu amutoon ci jamono yonent te daanañ làkk arab, daawuñ ko yàq. Usul amutoon te daanañ ci attewu. Arut amutoon te daanañ way. Tasawuf amutoon mais daanañ yar. Nañ ko bàyyi xel, mbokk taalibe yi. Mu des nag ñaar. Gis nga yonent sallallahu alayhi wa sallam, nañ bëre ba bokk ci ay ñiy toog ak moom. Wax naa xale yi lu yàggut, ma leen gis nga Yàlla dafa am ñetti ñu bind. Ñaari ñu nekk ca kaw, nekk kenn ki ca kaw nekk zéro faute, mooy malaaka yi, amuñu erreur. Yonent yi ne ci suuf, ñu nekk ay zéro faute, amuñu erreur ndax ay maxsumuna lañ. Iblis na ci diggante bi, léppam nekk erreur. Nit nag war na góorgóorlu ni ko bàyyi di jàngalee ba bokk ci rang ak malaaka yi. May bàyyiloo xel xale yi ñaari jikko tam bëgg a yàq penc mi, ku bëgg a toogaale ak Yàlla ni malaaka yi, danga koy bàyyi xel. Bi ci njëkk, buñ la laajee loo xamut, bu la mbooloo jay, bu tànt bi fees, bu la dara ci itteel ba nga def te dàqul ci lu nekkut sa mawdo. Malaaka yi beneen laajee luñ xamut, dañu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Royal malaaka yi ci loolu. Indi wuñ la fi pour nga xam lépp. Damay bañ nga yaakaar ne yow da nga pare, da nga war a pare pour xam lépp, mënta nekk. Alimta shay'an wa ghabat anka ashyaa wa ma utitu min al ilmi illa qalilan. Nañ ko bàyyi xel. Bu rëy, bul feebar ba bañ baatab la adri. Soo ko defee da nga toogaaleeg, da nga bokk ci settey malaaka yi, laa ilma lana illa ma ak ban mooy fa la Yàlla affecté maqaamuka xaysu aqaamaka. Kenn ku nekk fañ la affecté, loolu mooy sa maqaama. Nañ ko bàyyi xel, mbokk taalibe yi. Gis nga cëri doomu aadama buñ ci sëyroon rek keppaar gi soppali ko aljanna. Bu nee ba ne nañ jooy, bët mooy ñëw def liggéeyam. Bu ne nañ ñendeeku, bakkan mooy ñëw def liggéeyam. Bu ne nañ tafli, gémmiñ mooy ñëw def liggéeyam. Bu ne nañ dem tur ndox, am na fuy tur ndox ci yow. Kenn ku ne def sa liggéey, jëmm ji ànd mën a tranquille. Malaaka yi, wa ma minna illa lahu maqaamun maalumun. Kenn mës a dégg malaaka mi yore ngelaw di werante ki yore ndox mi, malaaka mi yore rooy di weranteeg malaaka mi yore bàkkaar yi tiyaaba yi. Malaaka mu ne la la Yàlla affecté bam la sàkkee ba léegi ca nga nekk, xëccoo woo, yóotu woo, sax fa nga nekk. Loolu bu ñu ko mënee, mbokk taalibe yi, kenn ku ne ci ñun ne wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum. Ki man lii na ca nekk, ki man laa na ca nekk, ki man laa na ca nekk, keppaar ga soppali ko aljanna. Lii suñ problème la léegi, bët daf ne naa ñandeeku, naa jooy, naa tur ndox, naa def lu nekk, lépp bëgg génne ci bët, loolu jigul kenn. Kon mbokki taalibe yi, mbokki jullit ñi, tasawuf bàyyi mu ne ku lay ko ëppale jikko ju rafet moo la ëpp cër ci tasawuf. Kon su ko defee nag, fa may tëjee mooy pour ñu dugal sa cerno ci mawdo bi ñuy xaar, mooy nañ bàyyi xel ñaar. Alquran wax na yonentu ñaar yu mat a taxaw. Walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka, tegal ma sa loxo ci jaa'uuka, fastaxfarullaha wastaxfara lahum rasulu la wajadu laa tawwaaban rahima. Muy benn. Dem ci suratul munafiquun, wa ida qiila lahum taalaw yastaxfir lakum rasulullahi lawaw ruusahum wa raaytahum yasudduuna wa mustakbiruun sawaa'un alayhim Astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Llaahu lahum. Déglu ñaari laaya yi. Biir équipe ko moom. Ñee ñu leen yéen bu ngeen ñëwee yonent, fastaghfara lahum rasulu la wajadu llaaha tawwaaban rahiiman. Benn ñu leen ñëw leen ñu lànk. Yàlla na ko astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Llaahu lahum. Bee jaa'uuka la, bee lawaw ru'uusahum. Problème baa ngi noonu. Ñee dañoo ñëwal yonent, jaa'uuka. Moo tax boo ñëwee ba ci keppaar ak saalixu, loo fa damaan Yàlla defal la ko. Du ci yow, ci keppaar gi la. Yàlla ragalul kenn, mais am na ñu rus. Kon nañuy bàyyi xel di teew ci barab yu mel nii, di teewee jëmm. Loo xat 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 xat, dee ci boole jataay yu mel nii bu ñu ooyee tey nga ñëw, ndaxte toogaale da la yóbbu foo xam ne jëf mënu la faa yóbbu. Jaa'uuka la wajadu llaaha tawwaaban rahiiman, lawaw ru'uusahum istaghfarta lahum lan yaghfira llaahu lahum. Ñële wan gannaaw yoon ñàkk ñëw moo tax ñu am lan yaghfira llaahu lahum. Ñee ñëw moo leen may la wajadu llaaha tawwaaban rahiiman. Mbokki taalibe yi, soppee ci Yàlla, pays bi ñu nekk fa lay tëjee. Maa ngi ko feddaliwaat xale yi, maa ngi koy wax di ko répété layla nahaar ci mboolem jataay. Képp ku ci bëgg aljanna, jaamul Yàlla. Ku bëgg Yàlla, amal teggin. Pays bii kenn mënu ci jëriñu te jaaroo ko ci buntu adab. Maa ngi wax toujours xale yi, damay bëgg ñu di ko bàyyi xel. Ma ne leen tinkeeku ci wax ak xam-xam nekkul benn. Tinkeeku ci wax ak wilaaya nekkul benn. Noppi tegtalewul ñàkk xam. Gàtti wax tegtalewul ñàkk cër fa Yàlla. Xale yi nañ may bàyyi xel. Ma leen wax lu leen jege toujours, di ko léebee lu ngeen mën a gis. Ma ne leen pays bi ñu nekk hôtel la. Am nay michu, ganaar yi ñor nañ ci hôtel bi, copine yaa ngi ci hôtel bi, bëy yaa ngi ci, xar yaa ngi ci, nag yaa ngi ci, gileem yaa ngi ci, jën a ngi ci, mais doo dégg mbeem. Kenn mës sa fanaan hôtel dégg xar muy mbeem, wala ganaar guy sab, wala bëy wuy mbeem, kenn mës ko dégg. Ndax lan? Dañoo pare ci ñoom. Yàpp yaa ngi ca dencukaay ya, bëy a nga fa, xar a nga fa, copine a nga fa, ganaar a nga fa, pitax a nga fa, mais doo dégg hôtel, doo fa dégg sab. Ndax dañu pare ci ñoom, dañu leen rendi, duti leen, defar leen ba ñor. Moo tax seen wax bariwut. Xadara bii hôtel la ci hôtel pay Yàlla bi, hôtel la ci hôtel Seydina Cheikh yi. Ak bëri hôtel, xadara bii ci la bokk. Man nga fekk mag moo xam ne daaw ba ren déggoo kàddoom. Te borom pay bi waxoon na ne wa yu'jibuni, waxut wa a'jabani, day ànd ak jamono. Waxtu wu nekk la noppiloo woon mag ña, kum noppiloo dugg ci wa yu'jibuni, da ko def siixatul mudaari muy tegtal istimraariya. Wa yu'jibuni sumtun tawilun. Boo demee nag ca gétt nga xam ne pareeguñ ci ñoom, xar ya, bëy ya, ganaar ya dañu dëkkee sab. Kon Umrul Xays waxoon na ne wa sirna ila al xusna wa raqa kalaamuna. Àgg nañ ca neex-neex ba kenn ci ñun mënta la wax. Kon ndeke ku àgg ci xusna say wax wàññeeku. Bu ma ne wax ju wàññeeku nag, mooy wax ju ànd ak teggin ak njariñ la ñuy wax guddeeg bëccëg. Kon mbokki taalibe yi, xale yi, pay bii pay wu adab la, pay bii pay wu hal min mazidin la, bàyyi naan la ci laminu subhanahu wa taala, wala dana mazidun. Kon ñuy gërëm ñëpp, di ziare Seydi Mouhamad Dramé, di jël suñu ziare di ko teg ci loxoom, mu teg ko ci loxo Cheikh Hasan ak njabootam, di dalal nag suñu mbokk, suñu xarit, al alimul allaama wal muqaddamul baraka, Seydi Thierno Mbow, ci thème boo xam ne nañ ko bàyyi xel. Ban thème la? Mooy taalibe gannaaw bu soxla am fajoo nan la war a mel. Kon loola bëgg a jàngale mooy leçon bu am solo. Tarbiya naa, am naa fatu, banaa sëriñ ba, banaa ko, lam ma joxoon banaa ko, fan doon dajee banaa ko. Da ngay xëy rek ba Yàlla. Bakku ndaw ki moo la yóbbu ci bakku mag ki.
Kon nañ déglu Cerno mu jàngal ñu loo xam ne buñ ko dégloo ci suñu noppi xol, insha Allahu taala, buñ fi bàyyeekoo dañuy am ne law ittalata alayhim la wallayta minhum firaaran. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.